Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Xarajtu yowma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi amaan mbégte dellu siwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaanu fukkeel bi ak juróom benn, muy fukkeel bi ak juróom benn ci weeru safar. Mu tolloog nag waxtaan wi nga xam ne dañ koo jëmee ci bi sëñ bi nekkee njéeréem ba Yàlla dogal mu def fa 15 at. Xew-xew ya fa am yépp andil nañ leen ci kem kàttan lañ ci jukki, andil leen ko te jële ko ci téereb Irwaahu Nadim minhu bi Sayxil Xadim. Ñi ngi mujjoon nag ci jumaa ji bi ko sëñ bi santaane te jënd lu woon barab bañ ko def muy tokkër ba buddi lu ñambi ja, jënd ko ci 40 dërëm ngurdu. Sëriñ bi signé, libaas de la corps commanda bi signé, Cheikh Issa Diène signé, Maysa Njaay buddi ak puloo xam. Loolu ñu daal di koy amal ci 1917, muy le 22 mai 1917. Ba ñu àggee ca 11 mars ba nag ca 1918, muy boobi soxna Mariama Jaxate wàcc liggéey, waajur Cheikh Abdou Lahad. Waaye daje woon nag jamonoy peste ba, waaye daje woon nag it jamono ba sëñ Tuubaa amee ndigalal ne ko nag léegi nattu yi jeex na ak paye ciy des, mu tàmbulee màggalal boppam ca dat boobee ba ci 1921 bi mu wootee joxe ndigal. Ndax ñaari dat yooyu duñ benn dat. Bi mu amee ndigal màggal na ko, màggalal na ko boppam 3 at, doora woo sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Balla Fali Jang ak sëñ Mor Absa Lo, xamal leen ne leen nag bis bi nattu yi jeex na, nett leen la ca xew lépp. Incha Allah fukkeel bi ak juróom-ñett mooy doon waxtaan woowu. Màggal gi lay doon spécial ak li ko waral ak la ca ab murit war a def ak taxawaay ba mu ca war a taxaw ak orma jiñ ko war a jox. Loola incha Allah ci fukkeel bi ak juróom ñett lay ñëw, wala fukkeel bi ak juróom-ñaar, waxtaanu fukkeel bi ak juróom-ñaar. Ñu fas yéene ñëwaat ba tey ci njaareem, ndax ba mu fi nekkee lu ne def na ko. Jaamu Yàlla bu nekk jaamuloo Yàlla na ko fa nit, ci julli ak jàng alquran ak liggéey ak jàng ay xasida. Amoon fa kuréelu mawlit boo xam ne guddi alxames gu nekk dañ ci daan gàmmo. Dañ ci daan gàmmo, tekkiwul ne gàmmo gi nga xam ne moom la ñuy defal sallallahu alayhi wa sallam moom la, waaye ca neexit woowa lañ jëlee guddi alxames gu ne sëñ bi di gàmmo. Tegoon sëñ Masamba Mbakke ca loola mun yore woon kuréel gay jàng daal leen saytu. Lu doon ci ay bernde mu leen ko daan wutal, lu doon ci ay teraanga mu leen ko daan defal. Lu mel ne biteeli sikki yi nga xam ne dafa seer, Cheikh Issa Diène daana ko dajale di ko ko andil, maam Cheikh Anta daana ko dajale di ko ko andil, mu nekk biteel yu mag. Waaye bu kuréel yi jógee ba commencé di yëkkati rek, neexitu xasida yi ak maxnaa mi nekk ci xasida yi ak daaj bi ak ñim ci tagg, loola da koy tàggale sagom. Ba loola day tax day ñëw jóg tiimal leen boppam, di leen sotti butéeli parfum yi. Du nangu kenn ku yëkkati kaddu ci biir bu nuy jàng, du nag ku déente. Loolu gis nañ ne orma jooju sëñ bi joxaloon na ko boppam xasida yi. Kon képp ku yëngatu ci xasida na nga xam ne sëñ Tuubaa noonu yi la ko daan dunde. Ku def lu rek loolu nag sa mbirum bopp la, waaye du doon loo mën a tudde sëñ Tuubaa. Foofee tamit fa la daan dalal gani naar yi. Mbooleem góor Yàlla goo mas a dégg ci àddina mu bokk ci naar yi, ku ko mas a dégg ku ne te jëflante ak moom, seete nga ko foofu ci njëriñ. Kër googu day kër goo xam ne histoire la ci yoonu murit, boo xam ne murit yi bu nu xamoon dayo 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 bi sëñ Tuubaa am njëriñ ak jeexital ga fa am, da nga gën a mën a jox orma sëñ Tuubaa ci bépp xeetu jaamu Yàlla, ndax la matoon a indi lépp ba yonent bi ne al yawma akmaltu lakum diinakum, Sëriñ Tuubaa def na ko foofee ci njëriñ.
Foofa tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ko ganese woon 15 fan. Ci néeg ba boo demee da nga fekk ñu lay ko ba doo ci gis lenn luy nuroog taq-taq. Sëñ bee ko bindal boppam, joxoon ko sëñ Aliou Sey bëkk néeg, ne ko nag li féeg may dem Touba bu ko fi génne, bis boo déggee ne dem naa Touba nag na nga génne kayit bi. Mu daal di koy aw wékkoo ko, nekkoon kër sëñ Mor Mbay Siise. Keroog bi Yàlla dogalee loola am lañ jël kayit wa tàqarte ko. Mu wax ne yonent bi gane si na ma fi 15 fan, kon wane na ma danaa fi am 15 at. Loola nekk nag histoire boo xam ne kenn nattabliwul na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa gis na ko fenn fu nekk ci barab yi mu jot a nekk. Gis na ko ca Sarsara bi ñu koy jox wirdu maaxusul minallah bi wàccite rasulihi, gis na ko Gabon, waaye gis na ko Njaaréem, gis na ko it Tuubaa gi nga xam ne fi la déparé woon ngir soobu dem ci liggéey bi. Kon yooyu ay histoire la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa mësta neenal ab bis, mësta neenal waxtu, waaye mësta neenal ab minute wala ab cerse. Saa su nekk lu ci nekk ci yooyu jël na ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moomul woon genn bëgg gudul yonent bi, amul woon genn bëgg gudul jaamu Yàlla. Kër ga daa mujj mel ne jax fees dell, mu jël mag ñi tàggat leen fa tàggat goo xam ne mag mu ne ba sëñ ba noppee ci yow daa mujj sax di la taggal boppam. Kenn ku ne beral na la sa taggu bopp wu xam si bokkule ko ak sa morom ci mag ñi ko toppoon ak doomi boppam yi, te loolu yi mu leen di tagge moo ko def ci ñoom. Kon aw lay amul ci di fettirlu di amaat geneen bëgg wala amaat weneen yoon way jaar te bëgg a tënku ci yoonu sëñ Tuubaa, mënta nekk. Foofee diir ba mu fa nekkee ba tabax lu jumaa ji, ba jumaa ji noppi, am na jeneen jàkka ju nekkaat ci biir kër gi. Foofa it boo demee mooy barabu jullikaay gi nga xam ne moom fa la daan jullee. Boo demee da nga ko gis ci biir kër gi. Waaye boo xoolee tamit ba nga xamante ni si nekk na ko ci biir boobu ci fi nga xam ne mooy njëreem, tàggat na fa ñu bari. Tubaab bi daana ko fa fekk, ndax sancub njëreem moom ñëpp gis nañ la fa xew. Ndax 1918 boobu gis nga ne jamono joojee peste bi amoon, te waajur sëñ Abdou Lahat ci jamono joojee la wàcc, Buuna Faal mi daan jàng xasida ci jamono joojee la wàcc. Tubaab bi commandant bi nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono jooju, benn bis ànd nag service de seen ñëw di xool ci ñooñu nga xam ne ñoo fa wàcc liggéey. Ba mu ñëwee dem ca armeel yi fekk na fa lu man 40 bàmmeel. Ba mu ko fa fekkee nag la daal di dem ca soowu kër gu mag, daal di yónni woolu sëñ bi. Fekk sëñ bi di waaj a julli timis, waaye bi ñu ko waxee la na ko na bàyyi bu ma julli ba noppi. Commandant ba toog fa lu yàgg ak ñam àndal. Bi sëñ bi noppee ñëw julli, ñëw fi moom, mu ne ko yow de sa Yàlla ji jaaxal na ma, ndax Yàlla joo xam ne li nga ko jaamu lépp te mënulaa may benn minute bi ma la woo nga wuy si ma. Mu ne ko Yàlla dala ko digal, digal ma ko, ma di ko def, yow nga lànk. Mu ne ko li ma yëkkati day weesuwul lu dul lii nga xam ne xew na ci dëkk bi, muy dee gu bari gii nga xam ne gis naa ne bari na fi te yëguma ci dara. Ma bëggoon nag nga wut ndaw comme yow amoo soxla ci ñun, nga wut ndaw loo xam ne si lu xewati dana ñëw ci ñun wax na ko. Bi mu waxee loolu sëñ bi ne ko yow day jëroo wax dara, ndax tawat ji ki ko tege moo koy tege te du yow, te maag yow dong nga ci bokk yam. Mënoo tee mu ñëw su naree ñëw, bu naree demit mënoo ko tee dem. Yàlla mi koy tege rek moo ko jara wax, te maa ngi koy jaamu, maa ngi koy ñaan. Amaa nag loolu nga wax ne dëkk bi nañ wut ndaw loo xamee ne que nii bu dara xewetee mu ñëw wax la ko, loolu moom danaa ci waxtaan ak bokk yi bu ëllëgee ci heure bii buñ tànnee kenn danaa ñëw gaaral la ko. Ñu daal di juboo ca loola. Bañ demee sëñ bi dajale mbooloo ma, sëñ Mor Afsalo ak mag ña fa nekkoon, sëñ Balla Fally Jang ak ñooñu, ak ki nga xam ne mooy sëñ Balla Coro, wax ne dama bëgg ngeen tànnante ci seen biir koo xam ne moom ngeen di jiital, lu xewati mu dem waxe ko nasaraan bi. Waaye ba ñu xalaatee ñu ne ah, Balla Coro mii di rakki sëñ bi de, gis naa ne mën naa wax ak tubaab bi ndax dégg na li ñuy wax, kon nag nañ ko tànn. Ba ñu juboo ci tànn gi, ñu daal di ñëw wax ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne leen juboo ngeen ceeg suñ borom, ndax Balla Coro mii kat daal ni leen bind leen turu dëkk bi, ñu bind Jurbel. Mu ne bind leen Balla Coro, ñu bind ko. Mu ne wëlbati leen ko, mu jox ñu tur wi. Mu ne noonu la suñ borom dëppoog ci moom. Waaye bañ demee ca tubaab bi ne ko kii lañ tànn, daf ne nag kon dëkk bi fokk nu wutal ko tur. Ci la sëñ bi bindee Buqaxatul Mubaarak. Kon xew-xew boobu xewoon na diggante sëñ Touba ak nasaraan bi. Ba tey it Merlin mi nga xam ne moo nekkoon Ndakaaru, nekkoon gouverneur général, invité woon na sëñ bi ak ngan 1922. Waaye Yàlla dogal it sëñ bi am digalal dem. Waaye ba mu demee, wax nañ ne kër Sëggu ci am la dal, ànd ak maam Cheikh Anta, ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Moustapha ak ñenn ci mag ñi. Bañ demee ba dal fa it, am na ko tubaab bi woo laaj ko ci bokk yi ne ko dama bëgg nga wax ma mbañum sëñ bi mooy lan, bañ a am jafe-jafe suñu digg ak moom ci invitation bi. Mu ne ko bu fekkee waxtu julli jot na day, boo ko woo du ñëw, su xasee ñëwee tamit bu wax ji baree mu jóg bàyyi la fi. Mu ne ko kon baax na. Bi Yàlla dogalee it mu daal di jógee ca kër ga war a ñëw ci audience bi, ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa, ñu seq ko ci wet yi ñu ko war a seq, kenn ku ne mu gàllalab loxo. Bi mu ñëwee ba war a yéeg ci kaw escalier yi, comme at yi bari na te néew doole gi dugg na, ñooñu ñoo ko doon dimbali ci lëng gi mu leen lëng. Waaye foofa am na fa géwél bu ñuy wax ma dikke mbay. Keroog day tagg na fa sëñ bi tagg woo xam ne si yow mi koy nettali sax sa kawari bopp yi day taxaw, ndax tagg na fa sëñ bi joxañ ko ne ko fii nga toll day ku fi mas a toll rëppatal nga saw fas te teewulaa daanu, yow képp yaa fi mas a toll làbbali sa karawaas. Keroog la sëñ bi bég ba ne Cheikh Anta mu naa mu ne ko mayal ma géwél bi. Bi sëñ bi ñëwee ci audience bi ba toog, banc bi nga xam ne ci la war a teg kaamil alxuraan bi, da cee sotti ndox, jël dara lal ci kaw, jël kaamil bi teg ci, daal ne diis lal der bi, daal di julli ñaari rakka. Bi mu paree, commandant bi ne ko li ma lay njëkk a laaj de mooy lan moo tax ngay julli fii te fii du jàkka, ak it sun banc bii ngay sotti ndox ndax danga ñoo jubloo ayibal? Sëñ bi ne ko jubluwuma leen ayibal ndax awma seenug jot. Ñaari rakkaay yii ma fi julli nag mooy damaa gis barab bi yell lool ci julli, rafet lool te julli rek yey fi te mosu leen ko fay def, moo tax ma def ko. Mu ne ko ñu ngi lay sant di la gërëm, nguuru France ñoo waxoon ne nañ la woolu laaj la li nga bëgg ñu mën la koo defal, ndax gis nañ ne jàmm ji seq ak ñoom. Mu ne ko bu ngeen ma gërëmee day da ngeen gërëm ku leen gërëmul, bu ngeen ma santee da ngeen sant ku leen santul, te it li ma bëgg amu leen ko, mënu leen ko, te ki ko am te man ko mi ngi ma koy defal. Ba mu séqanteeg moom kàddu yooyu nag, ñu daal di dajale woon as alal, jàpp ne coono yim toggoo diggante njéeréem ak foofu dana ko soxla. Waaye bañ ko ko waxee rek la wax ki mu àndal ne ko xaalis boobu bu ma jege fenn. Yàlla dogal ñu tini ko ci ba mu yëkkatee alal ja am kum ko joxlu. Bi mu dellusiwaatee ci kër sëñ Sëggu Caam nag, moom xam na digganteem ak Dut Sekk bu meex daat fa mu jaaroon ak sëñ bi ci bi muy jottali waxi sëñ bi commandant bi, ak di jël waxi commandant bi di ko jottali sëñ bi. Bu sëñ bi diisalee mu wayafal fee, bu commandant bi diisalee jëmee ci sëñ bi mu wayafal sëñ bi. Bañ noppee sëñ bi ne ko lan moo tax ngay soppi samay wax, ndax man li mu doon wax lépp xam naa ko. Mu ne ko dama doon bañ rek aw ay jógee ci moom di ñëw ci yow, ndax dama laa yéene jàmm. Keroog sëñ bi dig na ko fa am ram, mu ne ko bis bu ñu la dugalee ci bàmmeel, malaayika yooyu di laaj, bu ñu dikkee duñ la laaj ndax xam nañ kan mooy sab sëriñ. Loolu nag sëñ Sëggu Caam ne ko naa bëgg nga defal ma la nga defaloon kookee. Mu ne ko kooka kat damaa amoon ci moom digal def ko, yow it li bu nekkee ci sa kër gi li feeg ma fi jógee ba ma amee ndigalal defal la ma Yàlla sant danaa la ko defal. Ba mu fay jógee mboolem lañ ko fa siyaaree ci wurus ak xaalis ak i jumtukaay lépp kër sëñ Sëggu Caam googu la ko jox. Daal di fay jógee nag ànd ak maam Cheikh Anta ak ñim àndaloon dikk jaari fi nga xam ne mooy gaawaan googu nekk ci Bawal, muy dëkk maam Cheikh Anta boobu, door a dellusiwaat njaareem. Bi mu nekkee njaareem it, xam nga sëñ bi mësta génn jëm fenn lu dul audience boobu ak audience bi mu demee woon Xuru Mbàkke. Te loolu it maam Cheikh Anta moo ko sàkku, ndax moo dem ci commandant bi ñaan ko ñu jox ko autorisation ne ko heure tel ba heure tel Mën nañ la ko libéré, bu mu ko ëpp bu mu ko yées. Mu ñëw it sëñ bi juboo ci ak boromam, ànd ak ñoom. Bi ñëwee ba Xuru Mbàkke, maam Cheikh Anta léeg-léeg mu xool heure bi di xalaat ba xam danañ retard wala duñ retard. Fu ne mu fay wër sëñ bi ba sëñ bi xam ne maam Cheikh Anta mii am na jafe-jafe, mu daal di koy xool, daal di ree. Moo tax maam Cheikh Anta naan sëñ bi de ku naqaree sàmm la, sàmm ko sàmm ñay daanaka benn la rek, ndax doo xam gan wet nga koy féete. Kon ñaari audience yooyu la am, ndax sëñ bi moom ragal tubaab bi, waaye du ko ñaan dara. Bu bëggoon na dem Touba it foofa lay départ dem fa, waaye mi ngi doon xalaat gannaawam la cay xew ci taalibe bi, yërmande jooju la dawal. Kon yooyu xew na njëreem. Kon njëreem it am na ay xew-xew yu fa am, ndax am na ñu daan ñëw di seet si batinu sëñ bi. Am na ñetti naari gànnaar yoo xamee ne que nii dañ na tey jii batinu sëñ bi bëgg nañ koo xool ba xam dëgg la wala du dëgg. Ñu daal di toog nag def seen listixaar ne kenn ki ne man day tey jii bu ma demee su neexee gis ñu xama ne kat baatin bi ñuy wax ci moom am na. Daa di wax ne man nag bu ma demee man li ma bëgg tey ci samam xel laa koy def, mooy cere ganaar laa bëgg a reere, ceebu ganaar ci guddik tey gii. Ka ca des daa di wax ne man de damaa bëgg a reere meewum gëléem. Ka ca des wax ne man de damaa bëgg a reere ci li Sëriñ Tuubaa di reere. Bi ñu waxee lii ba noppi nag, dem ba ca pénc ma toog di xaar ba xam danañ gis dara wala duñ gis dara. Bañ toogee tuuti, am waa ju ñëw yor ab bool ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, ñu wan ko ko. Mu teg ko fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sab reer la yow dong. Ba mu ko ubbee fekk ko muy ceebub ganaar. Bañ toogaatee lu yàgg, am ndaw lu dellusiwaat ñëw yor ab bool ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii. Ñu wan ko ko, mu teg ko fi kanamam ne ko sëriñ bi nee na sab reer la yow dong. Ba mu ko ubbee fekk muy meewum gëléem. Bañ toogaatee ba njël di bëgg a jot, am ku ñëw ne ana diw, ñu wan ko ko. Mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Bi mu agsee sëriñ bi wan ko benn këll bu fa nekkoon, ne ko ñoo ci doon jëfandiku léegi. Mu jot ne nag dana war a neex lool. Ba mu ko ubbee fekk ko muy ab laax boo xamee ne que nii dañ ko ñuulage ndoxum jar, mu am cafaayal bisab ak daqaar te amul sukkar. Mu daal di bëgg a jëfandiku, sëriñ bi ne ko yóbbu ko ba ci sa morom ya. Ñu daal di xam ne nag kon sëriñ bi mbirum Yàlla lay jëfandikoo. Waaye njëreem it am na beneen xew-xew bu fa xew, ndax sëñ ma Lamin Jóob Dagana nee na dafa amoon ñu ko doon jottali loo seen soxla ci sëriñ bi. Daal ne sëriñ bi mas nañ koy jottali loo ay soxla ci sëriñ bi ba mujj jaaxal ko lool, te mënu ko ñàkk bañ a jottali sëriñ bi, ndax ña ko ko yónnee dañuy ay kilifa. Ba mujj nag mu am aw bayit wu mu doon wax ak cim xelam, muy bayit wi: taxamaltu amra lastu amliku xatta bi asini wàccu la yaduru wa yanfahu. Loolu mooy yanu naa mbir moo xam ne day mënuma koo sippiku ci anam goo xam ne dana jariñ te du lor. Benn bis nag mu wuti Sëriñ Tuuba bëgg koo wax soxla yooye, soxlay kilifa googee. Bi mu toogee ba tàmbali wax, sëriñ bi ne ko dama laa bëgg a yónni ci ñooñii, daal di tudd ñooñee ñëpp seeni tur, waaye teewul mu mel ne rek ku bëgg a mottali lam doon wax. Naa ko diw nee na nangam. Sëriñ bi ne ko du loolu, du loolu laa la wax, seeti wu ma kenn. Ba mu ko waxee loolu nag la jaaxle mi yépp mel ne lu naaw. Mu daal di leen di jot li sëriñ bi wax ñoom ñépp. Booba nag la tàmbali nag tëjoom boobu nga xam ne moom la doon def ca Talsasin te mat 15 fan. Waaye ci njëriñ it am na naar bu ñuy wax Abdullahi. Sëriñ bi da koo masa woo ba mu ñëw. Mu jóge nag fa nga xam ne fa lañ ko dalaloon ca Lungi, ca wetu càmmooyu jumaay njëriñ ji. Di wuy si nag bi mu ñëwee ba jege kër gi, tàmbali di dégg sabu xalima ak sëriñ bi. Mu mel ne daa sësale xalima gi ci nopp boppam, ndax nee nañu sabu xalima ak sëriñ bi daanañu toll fu sori di ko dégg. Bi mu agsee sëriñ bi ne ko Abdullahi, taxaw guddi day baaxum nit ñu baax ñi la.
Mu ne ko lu ma jotaleeg taxaw guddi? Sëriñ bi ne ko Abdullahi nekkal jaamub Yàlla, Abdullahi nekkal jaamub Yàlla. Bi mu ko waxee loolu nag nee na ma noppi. Sëriñ bi ne ko neel kuntuhu. Kuntuhu mooy nekk naa ko. Mu ne ko nekk naa ko. Sëriñ bi ne ko fii kuntuhul xul xuntama. Ba tey ci njëriñ sëriñ ma Lamin Jóob Dagana nee na amoon na goneem goo xam ne si moom sëriñ ma Lamin Jóob Dagana dañ ko ko joxoon ba mu jaaxal ko lool ndax ñàkk a topp ndigal gi nga xam ne gone gi def na ko. Mu jàmbat ko sëriñ bi nag. Sëriñ bi ne ko adfa billati hiya ahsan. Mu ne cell, waaye mi ngi wax ci xelam sëriñ bi lu mu war a jublu ci aaya bi. Sëriñ bi ne ko téye ko te farlu ci ay mbiram ba delloo ko ñoñam, te nga moytu nag yaraa nga dal ci. Bi ko sëriñ bi di wax nag loolu booba timis jotagul, waaye mi ngi waaj jot. Bi mu sëlmalee nag timis lañ ko jox ñaari bataaxel, benn bi jëm ci sëriñ bi, benn bi jëm ci moom. Ba mu xoolee ñaari bataaxel yi nag, yooyu yëpp lañ ca doon sàkku mooy ngóor soosu ñibbisiwaat ci ay bokkam, te fa mu dëkk ak njaareem sori lool. Bi mu ko waxee sëriñ bi nag mu yéeme lool. Sëriñ bi ne ko looloo tax ma wax la loolu. Ba mu xëyee la ko daal di waajal delloo ko. Sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar am na benn naar bu mës a dégg, wala naar boo xam ne si dafa mosoon a ñëw ci këram. Mooy naar boobu soloon dàll yi, waaye bi mu solee dàll yi tañ fitnaal ko, te sëñ bi waxoon ka ko doon fitnaal ne ko jëlal say bagage te xam ne mënuma laa xettali, ndax da nga fay ñëwoon doon xettali si, waaye bis naka tey amatul. Sëñ Amsatu Jaxatu moom daal di koy tinul ba loola Yàlla dogal mu daal di jeex. Waaye sëriñ bi wax na ba tey nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab ak génnam daanaka moo sabab faruk coonam, ndax bi mu defee lii jéem ko ci toxal ko ba loola am, ba nga xam ne kilifa googu fexe na ba ñu jële sëñ bi Sénégal. Kooku nag ci boppam ay kilifaam dem ba am ak ñoom problème, ñu mere ko ba ne moom itamit mënta ñàkk ñu tumurankeel ko. Biñ xoolee nag lañ ne nag nañ ko yóbbu fañ yóbbu sëñ bi Ahmadou Bamba, mu daal di koy indi fi nga xam ne mooy Gabon. Bi mu ñëwee la wax kilifa ya fa nekk, moom waa jooju ñu fa indi ne leen sëriñ bi na ngeen tey ci ay mbiram, lu ngeen ko war a defal na ngeen ko defal, ndax moo sabab sama ñëw fii, lu ngeen ko war a jox na ngeen ko ko jox. Wax jooju nag moo waral ñu bari ñu tàmbali nag di ko ormaal ak it di ko bàyyi xel. Ci njëriñ it am na benn taalibe gu ñuy wax Moodu Masise, daa mas a génn benn bis jëm ci sëñ bi njëriñ, yam ci genn lëg, lëg gi taxaw fi kanamam mel ne ku gëlëm. Nee na ma daal di jël sama kaala sànni ko, jàpp ko, daal di wuti Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara, te booba amul ci moom benn soxla, xelam da koo daj rek. Bi mu agsee nag fekk sëriñ bi mu toog jublu penku di waare, mu ne ko sëriñ bi lii de ak lëg la. Mu yéemu lool, xawal bati ko tuuti, daal dina xam ngeen lu fi indi kii lëg gi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ñëwul ngir ak nen de, daa ñëw ngir fàttali ma bisub tumuranke ba ak ni mu jeexee ci bisub tey jii, ndax bisub tumuranke ke kat bisub gaaw la woon 18 ci jay sasin, bisub tey jii di alxamis 18 la ci masasin. Ak di ma xamal li ma sama borom may ci turam wii muy arnabu, ndax alif gi mooy al ijaabatu, raa gi mooy ridwanullahi taala, baa gi mooy al barakatu, noon gi mooy an nafu. Bi waxee lii ba noppi nag wax Moodu Masise ne ko na nga jëflanteeg moom ni nga xam ne bu la say noon jàppoon noona ngay bëgg ñu jëflante koog yow. Mu daal di koy jël, nit ñi tàmbali nag di ko raay ak di barkeelu ci moom. Ba mu àggee këram teg ko, jox ko lekk, nanguut a lekk, mu jox ko naan, nanguut a naan, mu yóbbuwaat ko ba fa mu ko jële woon, mu di ko fa bëgg a teg ndànk.
Waaye laata mu koy teg rek mu daal di ne mes ci ay loxoom, daal di génn tamit rëcc. Ba tey ci njëreem am na benn taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne mi ngi tudd Abdullahi Salima, daa tawatoon tawat ju mett. Ay mbokkam ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko sa taalibe bi day daa tawat ba mënta jóg fa mu tëdd, ñu bëggoon na nga ñaanal ko. Sëriñ bi bind aw kayit ne leen bu ngeen demee na ko takk. Ba ñu àggee mu takk ko daal di wér fa saasa. Ñoom it ñu bëgg a xam sëriñ bi wan turu Yàlla lay jëfandikoo ci turu Yàlla yi. Daal di xotti téere ba gis ca min xadimi rasulillahi ila maradi Abdullahi Salim an oxroj xanhu. Loolu mi ngi tekki lii mi ngi jóge ci jëwriñu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama jëm ci tawati Abdullahi Salimi, daal di génn ci moom. Ñu xam ne sëriñ bi jëfandikoowul wenn tur wudul tur Yàlla. Loolu nekk lu am solo ci parcours Sëriñ Touba. Waaye bi mu nekkee njëriñ it am na beneen taalibe bu ñuy wax Abdou Salaam Kan, ku bokkoon ci nguuru tubaab yi jamonoy Sëriñ Touba. Daa tawatoon moom it tawit ju metti, fu ne mu dem fa, waaye tawat ja mënta wér. Bis nag mu gént baayam ne ko sa tawat jooju dey Sëriñ Touba dong moo ko mën a faj. Bi mu xëyee nag mu tàmbali di xalaat nu muy def ba jokkook sëriñ bi te du am benn jafe-jafe diggam ak tubaab yi, muy ay kilifaam. Ndax booba diggante sëriñ bi ak tubaab yi mooy noonu ñu ko xamee rek ci ay jafe-jafe. Bi mu nekkee ci xalaat yooyu nag far am ndaje mu ñu doon def ca Ndar, mu dem ca. Ba ndaje ma noppee nag mu tàgguwaale kilifaam googu ne ko dama bëgg a dem njéeréem, mu daldi koy nangul. Fekk booba ku ñuy wax Yelli Manel di kilifa gi nekkoon njéeréem moom it ñëwoon na ci. Bi mu ko gisee nag la wax ak moom ne ko dama bëgg a gis sëriñ bi Tuubaa xaadallahu maxtaarallahu kat, waaye dégg naa ko naqaree gis la, waaye bu ma agsee rek na nga fexe man ba ma gis ko. Mu ne ko booy ñëw rek di ko gis. Bi nga xamee ne Yelli ñëw na njëriñ jóge foofu ñëw daal di koy wax sëñ bi, mu ne ko booy agsi rek. Bi mu ñëwee nag ànd ak Yelli ñëw ci sëriñ bi ci 3 waxtu ci bëccëg. Yelli ne ko kii kat mooy kam la doon wax. Moom it mu tàmbali di leeral ay soxlaam. Sëriñ bi ne ko sa yóbbante baay ba day jiitu na la fi. Ma daal di noppi. Sëriñ bi daal di yónnee ndaw ca marché ba mu jëndal ko lu tolloog xasab ci perkaal ak sotal. Te booba perkaal yi ak satala yi bari nañ ci kër gi lool, waaye da koo jëndlu. Bi mu ñëwee nag mu ngëb ngëbu suuf def ko ci perkaal ba, dugal ko ca biir satala ga, ne ko boo demee nga def ko ci ndox sangoo ko bisub àllarba, da nga daal di wér insha Allah taala. Mu daal di dellu fanaan kër yëll, xëy dem ca gaar ba, dugg saxaar jëm Cees, war faa jëlewaat geneen saxaar pour mu yóbbu ko Ndar. Bi mu nekkee ci biir saxaar gi nag di yër ab journal niis tuuti, xelam dem ci ne fàtte na bis ba ko sëriñ bi waxoon. Waaye fa mu koy xalaate rek am lu tolloog nopp bi ne ko bul fàtte bis ba la sëriñ bi waxoon, àllarba la. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen andil ci njëreem. Li ci des bari na lool, waaye xam naa insha allahu bu nu demee ba màggal gi jàll 19 fan jàpp ak 20 fan yi insha allahu danañ ci dellusiwaat, ndax am na ci yooyu mënta ñàkk bañ a jàll, ak lenn ci li nga xam ne Serigne Touba tomboon na ko muy ay xikma yu am solo doon ko jàngale te teel bi war koo jëfandikoo, ndax xew-xewu jamono yi nga xam ne tombé nag réer gi metti fu ne nit di fa jaar, te lay wi du dara lu dul rek bëgg lu leen noppal te ñàkk tegu ci yoon, te sëñ bi yooyu yëpp junj na ko. Incha allahu danañ ci dem ba 21 fan jàpp 22 fan, gunge ko màggal gi, di xaaraat nag geneen màggal ak waajtaayu gàmmu gi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.